Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokku internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Coranique les grands secrets, nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ci amal ak yéen yenn ci secret alquran, di ko séddoo ak yéen, yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama ci zaahir ak ci baatin. Tey jii nag dañoo ñëw ak yéen ci secret boo xam ne secret bu am solo la, muy wàllu noob. Noob nag, comme ni ngeen ko déggee, dafa nekk mbir yoo xam ne ngir mbiri nit fexe ba nit ci bëgg la la, wala nit fexe ba jot ci jigéen, wala nga jot ci góor, wala nit fexe ba jot ci palaasu liggéeyukaay. Ndax léegoo léeg nit ñi bu ñu leen waxee noob rek dañuy defe ne mooy wàllu nobante, wàllu mbëggeel, te déedéet, am na ci noob yoo xam ne dafay aju ci diggante nit ki ak boroom këram, diggante nit ki ak jabaram, diggante nit ki ak surgaam, diggante nit ki ak njaatigeem, diggante nit ki ak ki nga xam ne war na koo mën a dimbale ay mbiram dem ci kanam. Ñooñu ñëpp nag mbir la moo xamante ni su nekkee ne yow mi nga xam ne yaa soxla ndimbal wala yaa soxla lenn ci ñi nga xam ne ñooy ñooñu ñu tudd, yow mi nga xam ne yaa soxla te ki nga ko soxlaal pareegut ngir jublu la, pareegut ngir jox la li nga bëgg sa xàq, su boobaa seen jëflante dootu mel noonu te seen diggante dootu mel noonu. Waaye nag noob bii ñu leen indil tey, noob la boo xam ne incha allahu képp ku ko def te def ko ni mu waree, incha allahu bu neexee Yàlla, li nga xam ne moom nga bëgg ci sa diggante kooku nga xam ne moo tax nga defar noob bii, incha allahu Yàlla dana ci def jàmm. Balaa loolu rek ñu leen di wax ne ngeen di abonné ci suñu chaîne bi te di partager vidéo yi ngir mën a yombal gis bi gisin bi ci ñeneen ñi. Ñu leen di wax ne itam ñi nga xam ne ñoo ñuy oo di ñu laaj ci wàllu ngóora, di ñu laaj itam ci yeneen i anam, di wax ne nañ ko def ci français, incha allahu danañ ci def ci français. Waaye nag ñu leen di xamal ne ngóora képp koo xam ne bëgg nga ko, incha allahu mën ngaa jokkoo ak ñun ci suñ numéro bi nga xam ne moom ngeen di gis noonu, muy 77 286 38 79, 77 286 38 79. Ndax mbirum ngóora bëri na, waaye nag ngóora gi nga xamante ni du nekk sunguf boo xam ne da nga koy naan, du nekk itam ay garab yoo xam ne da nga koy naan mu lay indil yeneen i jafe-jafe ci sa dund, ci sa wér-gu yaram, mooy wàllu ngóora gi nga xam ne ci alquran la aju. Ndaxte alquran amul lu mënut, ndax Yàlla moo ko wax: maa faraxnaaw fi kitaab min shay. Lépp lu ma bind rek maa ngi ko dëxañ ci alquran. Amul benn soxla boo xam ne doomu aadama bi am na ko lu dul alquran mën na koo faj. Képp ku am soxla nu mu mënti toll ak ci ku mënti nekk, nga jëfandikoo alquran. Jëfandikoo alquran nag du jël alquran rek jëfandikoo ko, maanaam sangoo ko, waaye alquran bala nga koo jëfandikoo dafay laaj ñeent: dafay laaj dëggu, dafay laaj dëggal, dafay laaj sell, dafay laaj sellal. Juróomeel bi nga xam ne man maa ko ci yokku mooy bëgg. Ndax mbir boo ci duggee te seetlut, sellaloo ko, yow mi nga xam ne yaa bëgg mbir mi, sa yaram yépp sobe la, lépp loo ut rek dafay dëgër, dara du ci baax. Nooy gën di jëfandikoo ay mbiri tij taxsin, ay mbiri ubbeekaay, lépp sa mbir dafay gën di jafe, dafay gën di dëgër. Waaw, waaye nag su nekkee ne yow mi nga xam ne yow yaa bëgg ndimbal, jug nga ci sa yaram, ñi ngay jógee ci sa yaram mooy nga sell d'abord. Soo sellee ba noppi nga sellal. Nga sell nag buñ ko waxee mooy yow ci sa yow nit ki ci sa yaram, sa yaram warta am sobe, ndaxte sobe du ànd ak alquran. Gàllaaj gu ñuul mën naa ànd ak sobe, ndaxte gàllaaj gu ñuul su borom sobee sax ci lay gën a gaaw pour mu jàpp, waaye alquran su borom sobee dara du ci baax. Yow nit ki, yow mi nga xam ne yaay jëfandikoo alquran, muy secret yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci suñu chaîne bi, képp koo xam ne jëfandikoo nga ko, nga gis ne gisoo dara ci liñ la wax, na nga xam ne du ci secret bi, ndaxte secret bi ni mel alquran la. Képp koo xam ne jëfandikoo nga alquran sa aajo fajuwul rek, na nga xam ne nekkut ci alquran ci, ndax alquran fam ne woon ba léegi fa la nekk, waaye ci yow mi ko jëfandikoo la, ci sa yaram la, ci sa bopp la, ci sa yittey bopp la. Lépp lu ko gàllankoor rek ci say mbir la, waaye newut ci alquran. Ndaxte xeer rek boo ko gëmee mu jariñ la.
Waxuma la ak mbiri alquran yi karim nga xam ne mbindam Yàlla la, te bi mu fi wàccee ba léegi benn wax féetewu ko kaw, dafa féetee kaw te mooy féetee kaw ba faw. Comme dañ leen ko waxee nag, tey nag dañoo indi woon li nga xam ne moom mooy noob bi ngeen di gis nii. Noob bi ni nga gisee fooy bi ni mu mel nii, noonu nga koy bindaatee ba mu mat. Waaye nag soo koy bind, da nga koy bindee ak encre boo xam ne boo ko defee ci ndox dana bàyyi. Soo noppee da nga koy jël, da nga koy bind nag lu toll ci juróom-ñaari yoon. Moom ngay bind lii nii juróom-ñaari yoon moom nga koy bind. Soo ko bindee ba noppi, da ngay jël sa tur, yow mi nga xam ne yaa bëgg, nga def ko ci kaw. Ki nga xam ne moom nga bëgg mu bëgg la, ki nga xam ne moom nga bëgg mu dimbale la, ki nga xam ne moom nga bëgg muy wéy ci say waaw, loo wax mu ne waaw, loo wax déet mu ne déet, moom turam moom ngay bind ci suuf. Soo noppee da nga koy def saafara, nga def ko ci lu mel ni cin wala marmite wala lu mënti doon, nga baxal ko, def ko ci kaw gaz wala foo xam ne moom nga mën a, foo xam ne sa doole fa la toll ci li nga xam ne loolu la Yàlla jox, nga war ko cee mën a tàngale. Moo xam muy matt wala muy këriñ wala muy sébbu sax, fekkee ci àll bi nga dëkk, wala su nekkee ne nekk nga ci kii yoo xam ne comme ay cuisinier ak yooyu, nga xam ne foofu yooyu ñoo fa jàppandi. Waaye nag su nekkee ne yow mi nga xam ne yow yaa ko bëgg, da nga koy def ci ndox. Soo ko defee ci ndox, nga def ko ci marmite. Soo noppee da nga koy tàngal, tàngal ko, tàngal ko ba mu bax, nga teggi ko. Soo ko bàyyee ba mu sedd ba nga xam ne boo ci dugalee sa loxo du la lakk, nga tegaat ko ci gaz bi, wala nga tegaat ko ci sébu bi, wala nga tegaat ko ci matt mi, wala nga tegaat ko ci këriñ gi, baxalaat ko, baxalaat ko, baxalaat ko ba mu bax, nga teggi ko. Defaat ko noonu ba mu sedd, nga tegaat ko, baxal ko, baxal ko ba mu noonu nga koy def ba mat juróom-ñaari yoon, di ko baxal, di ko wàccee ba mu sedd, nga tegaat ba mat juróom-ñaari yoon. Soo ko defee ba mat juróom-ñaari yoon, da nga koy def li nga xam ne moom mooy xàmb, nga sangoo ko lu toll ci 14 jours. Am na nag ñaan boo xam ne moom lay war a àndal, ak itam ndomb boo xam ne moom ngay am ci sa tur lañ koy liggéey ak turu ki nga xam ne moom nga bëgg noonu. Ndomb loolu nag incha allah, wala li nga xam ne moom mooy ñaan boobu, képp ku ci bëgg ay leeral mën ngaa jokkoo ak ñun ci suñu numéro, incha allahu danañ ci dimbalante ak yow bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak ñun, mën ngaa oote ci 77 286 38 79, 77 286 38 79. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla maye jàmm, yal na Yàlla maye tawféex, yal na Yàlla feesal poos yi ak àddina te feesal suñuy xol ak Yàlla. Xam-xam yi nga xam ne nag ñi ngi ko fiy dugal, ñu ngi koy séddoo ak yéen. Ñu leen di wax ne léegoo léeg da ngeen ci gis boo xam ne bu mën a defar la, da ngeen ci gis itam yoo xam ne yu mën a yàq la. Waaye nag li nga xam ne moo mën a defar ak xam-xam bi nga xam ne moo mën a yàq, lépp xam-xam la. Ki nga xam ne moo ko jëfandikoo ngir yàq, ngir def lu bon, kooku xam-xam boobu bonul, waaye moom mi ci def lu bon moo bon. Waaw, moom mi ci def lu bon moo bon. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ba nga xam ne xam-xam buñ dégg itam, même bu mënee lore, Yàlla nañu Yàlla.